Fa def un mois, incha Allahu rabbi.
Dinañ ci ñëwaat léegi.
Ñëwaat Sénégal.
Dinañ ci ñëwaat léegi bu soobee Yàlla. Lac de Guiers numéro 2 nee na pare na pour bëre ak Liss Ndiago.
Non, Lac de Guiers dafa yëpp waa làmb.
Liss Ndiago nee na bëggul Diop de nga Lac de Guiers.
Dafa yëpp waa làmb.
Ah mais wala mu ñemewuñ ko kay.
Non, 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 gis nga Lamine.
Waaw.
Il faut que ñu siffler fin récréation bi quoi. Man Lac de Guiers keroog, est-ce que moom moo woote sax?
Ah non.
Non, du moom.
Bu dul moom na def leen.
Non, non, man ba léegi nii gëw.
Ki doon woote foog ñu kii ko gëstu ko.
Mais nan ngay bëree ak nan ngay bëree ak Yékini, bëree ak Eumeu Sène, ancien roi des arènes, bëree ak Modou Lô, kañ la gëj a daanu, am palmarès bu rafet.
Ak waa Orange. 2018.
Man booy bi xew ma ko en liis su ko neexee laaj ku ko neex, su ko neexee laaj ba roi des arènes, loolu moom la. Mais Lac de Guiers dafa wàccee boppam. Ni da ngay xam sa bopp. Non, xamul boppam. Mais Lac de Guiers respecté wul sax ay waa écurie. Mais Lac de Guiers Liss Ndiago mooy bonne façon combat. Non, à un moment donné il faut arrêter quoi, làmb ji.
Hein?
Non, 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 maanaam lii muy def ni day yàq làmb. Du ça, làmb ji kenn xamatul lu muy nurul.
Waaye su fekkee daf koy may chance nag.
Non, loolu du chance. Une chance.
Man loolu pour man en fait loolu laa doon wax jour bi ñu sànni ma xeer bu ne.
Loolu du chance. Non, gis nga Assane.
Waaw.
Maanaam ñun ñii nga xamante ne Yàlla daf ñoo nattoo ñuy wax ci làmb. Il faut que ñu wax gars yi dëgg quoi, suñ ko sañee bopp. Mais làmb ji kenn xamatul lu muy ndurul. Lac de Guiers ñii ñooy ay adversaire am. Caatu Yoof mooy adversaire am. Général Malick mooy adversaire am. Doudou Sané mooy adversaire am. May guy gi mii.
Adversaire Gris 2.
Dañu wante dëgg, waxuma ko pour wax li ko neex, mais li fi may guy gi def booy defuñu ko fi. Su demee ba ne day maye chance. Non, am na benn niveau boo nga xamante ne warul nangu wàcc foofu. Su làmb waxoon dëgg instant yi moom Modou Lo la ñuy wax.
Voilà, même ñu ngi fi lim nii, bu fekkee tey bu fekkee dañ ko teg ci logique rek, moo ñooñu sax duñu ay adversaire am. Su fekkee dañ ko teg ci logique rek, tey Modou Lo ngay wax mooy adversaire am. Lac de Guiers ci quatre victoire la toog.
Mais làmb na amul logique de. Instant yi nii làmb business la ñuy def.
Waaw, lamb business.
Amul làmb logique.
C'est parce que
Waaw, d'accord, kon léegi nañ nangu mook Liss.
Logique moom
Kon mook, mais kon dañu nangu mook Liss.
Non, man kii moo wax de, c'est son avis de.
Waaw, parce que Ndeye Coumba, Lac de Guiers tey quatre victoire, ci quatre victoire la toog, grand Assane, ak lu mën a xew nañ ko nangu loolu.
Mais làmb moom amatul logique. Mais tam da ngay xam tamit Lac de Guiers ay potentiel adversaire ñoom ñëpp am nañu ay combat.
Mais avant muy am ko moom moo
Moo
Non,
njëkk bëre, avril la bëre
ñàkk
moom problème moom xam nga Lac de Guiers la
woon ba léegi.
ñàkk mobiliser
moo ko rey, xam nga la moo ko
Waaw.
ñàkk
rey, la moo ko
Loolu la
mobiliser moo ko rey ba mu
rey.
rek, yaa ngi doon wax problème.
dee.
Waaw, ñàkk mobiliser bi
Loolu la rek.
Ñàkk mobiliser moo ko rey.
si la tamit si la, mais
Su doon
Loolu la rek.
tamit
mobiliser instant combat am ak Modou Lo la ñuy wax wala
comme
Loolu la rek.
Franc.
lu ñuy wax si français rek, il est rattrapé par le passé. La Lac de Guiers, il fut un temps boo xam ni ñi mu war a bëree dañ koy wax dañu bëgg bëre yow comme Tapha Tine, mu ne bëréewu ma ak yow.
Waaw. Waaw, même Franc.
Kooku dem def ay projet, def ay progrès, ñoo bëgg bëre ak moom, léegi ñooñu ne ko bëreetuma ak yow, mu toogati. Gis na fi Franc, am na instant yoo xam ne Franc laaj na ko mu bañ, mu dem ba Franc dem ba xam ne Franc egg fi mu egg, mu ne ñëwaat tàllalaat ko encore loxo, Franc ne ko xaw ma la. Donc maanaam moom problème de casting la am, ak aussi li nga xam ne moom la promoteur yi gën a soxla ak sponsor yi mooy mobilisation. Ki nga xam ne mooy Lac de Guiers, problème mobilisation, même temps bu mu nekkee woon sax si nga xam ne def naa moom, man dernière fois bu ma koy gis mu gën a mobiliser mooy bi muy def classe. À part ça, Lac de Guiers, il a un problème pour mobiliser. Te pourtant champion la, mais pourquoi suy génn waa Guédiawaye duñ ko gunge?
Mais Lac de Guiers bi mu bëri Yékini, mobilisation bu rëy la def.
Man loolu mooy sama question. Pourquoi?
Mais loolu est-ce que photom la? Parce que moom supporter yaakaar naa ne ndam.
Est-ce tamit mi ngi investi tamit si wàllum
Mais façon bu muy bëree moo neexul
Mais waaw, façon ndam. Exactement.
Merci, amu ci part de
voilà, waaw,
waa Géejawaay.
Façon lay bëre.
responsabilité.
façon bi mu bëree, maanaam
Façon bu muy bëree
Fii da ngay gis
défensif bi.
lool waa làmb dañ ko war a nangul façon bu muy bëree.
mbër daanu ba pare du mobiliser. Oui.
Man nag d'accord ma ci lenn quoi.
Duñ ma ko nangul nag de man.
Maanaam làmb ñëpp mënuñu nekk ay attaquant. Il faut que moom ay attaquant, ay contre attaquant ak défenseur. Ku waaw, loolu laay wax.
Waaye mais moom c'est son stratégie, stratégie moom mooy défense,
Mais problème bi mooy ñun tamit amateur yi dañu am benn problème. Mooy nanguluñu mbër bu dul attaqué.
c'est sa stratégie ça.
Xam nga ay combat am tamit dafay yàgg. Da ngay toog a toog a toog a te ne am na loo xam bëgg naa ko bërëxal ah.
Mais ku ne ak sa stratégie.
Waaw.
Mais arène nationale fay sa 10 000 francs pour toog ci dër, il faut que ñu arrêté yooyu ah. C'est pas normal.
C'est pas normal.
Mais nan ngay fayee 10 000 francs ci yenn combat yi di toog ci dër?
C'est pas normal.
Ci ban fan la am ci àdduna?
Mais attends, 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 attends,
Waaye loolu ay supporter yi
Non mais siège gis nga siège yi, loolu du sujet bi de.
mais attends, non, dafa mais Dev, non, loolu du sujet, mais nag
Dañu war a andiwaat siège daf ko wañ. Gis nga am na ay wañ yoo nga xamante ni soo xasee ba visé ko kenn mënu ko buddi.
Duñ ko neex a dindi.
Mais nan ngay
Yooyu nag
mais yaa ko wax tamit, yaa wax da nga ko
fayee 10 000 francs di toog ci dër?
mais buñ ko dindee ba sànni ko nit mu dee de.
bërëxal, mais il faut nit ñi tontu si tamit, parce que tamit stade bi muy soog a commencé, stade bi amu woon dër, mais indiscipline supporters yi moo tax nu teggi dër yi
Oui, oui.
Non, d'accord.
pour des raisons de sécurité. Si c'est pour des raisons de sécurité, parce que
Non, d'accord. Non,
Fii rek loolu si
saa yu supporter
non.
instant yi
Parce que dañ ko doon daaj di ko sànni.
rek nu buddi ko sànni ko si biir,
Non, d'accord naa lool.
Dañ ko doon daaj di ko sànni.
Non, d'accord naa, mais
mu la sànni si biir.
Mbay guy gi am na jour mer na
violence bi
non.
rek.
Waaw, pour des questions de sécurité moo tax nu
violence bi
Non,
dindi ko aussi.
commencé ndax loolu.
d'accord naa Ndeye Coumba, d'accord naa, mais xam nga lan, loolu du woon thème bi sax, mais xam nga lan mooy problème bi.
Door ko sama waa ji.
Waaw.
Gis nga nit sooy dem stade Confort dafa war a am par force.
Waaw, dama si confort, am na confort.
Non mais attends, ñëpp mënuñu am yenn
Confort la am 10 000 kay, confort la wa bokk.
10 000 francs ci réew mi nii.
Non, attends, combat 10 000 ngeen di laaj Ça dépend si combat yi.
Mais man mii su ma fayee sama ma yor sama scooter. Du ma ci def essence, du ma lekk, du ma naan, mais combat bi 15 000 francs la may dikkee. Pour ma dem di toog ci dër 6 heures de temps. Loolu du yoon.
Yéen ñoo leen ci Lac, loolu beneen kii la, loolu foog promoteur ñëw.
Wax nañu wax.
Waaw.
Man wax naa
Damay wax.
Lac de Guiers, Liss Ndiago.
Lac de Guiers, en fait, li ko dal nii dafa am, daf ci am part de responsabilité. Xam nga nit ñi accepté nañu mbër bu défensif. Man pour man problème bi mooy.
Dimbali ma 30 secondes ma jox la.
Waxal.
Lac de Guiers na respecté Alioune Seye numéro 2. Lii muy def nii du respect. Mënul jël ay adversaire yu ñoom Jackson di jël adversaire yu Boy Guédiawaye nii muy def nii.
Aliou Seye sax du ko jël.
Dépassé.
Mais wax na dëgg quoi. Léegi nag
Non, Alioune Seye ku ko joxoon Liss mu jël ko. Waaw, da nga naan kay.
Léegi nag pour boy bi.
du dugg ci Alioune Seye.
Foofu laay waxee.
Waaw.
Su daanoon fu mu toll nii, su daanoon Ada Fass instant yi nii, su waxee Lac de Guiers ñu ne ko waa ay. Mais yow Ada Fass bi nga xamante ne Lac de Guiers da koo daan. Yow Ada Fass daan nga bëgg tëb pour dem di jël Lac de Guiers.
Daan la avec la manière.
Lu dul su Zarko nekkoon fii sax amaana, mais lu dul Boy Diop 2, Caatu Daouda Fall, ñooñu ñooy ay adversaire am.
Liss Ndiago.
Mais ñooñu ñooy ay adversaire am.
Waay waay.
Mais lamb mënoo jógee ci méforme déjà, li nga sa poids bi nga indi dara baaxu ci, ñu nangul la ko, nga daanu ci combat bi ci jël woo nga xamante ne nu mu yombee kenn mënu koo expliquer.
Nga dem Nga bëgg a jël.
Mën na bëre ak Lac de Guiers.
Nga bëgg a tëb tëb pour dem jëli Lac de Guiers.
Lac de Guiers bu daan Ada Fass mën a daan. Lac de Guiers bu daan Ada Fass mën a daan.
Mais ñun suñ ko seetaanee.
Ci benn saison. Lac de Guiers daan fi Ada Fass.
Ay ñoom Tony Junior ñu fi ñëw ay Du leen laal.
Non. En fait, xam nga lan laay wax. Boo ko waxee nag nit ñi fi, man dama gëm. Lii promoteur di def, ñun dañu war a wax a wax a wax ba ñoom buñ ko defati. Parce que nag bu ñu toppee Waaw, aha, bu ñu toppee business boobu noonu nañ dem ba, parce que nag bu ñu fàtte làmb deewoon na fi.
Promoteur dañuy business.
Gis nga ñu ñëpp bu ñu seetaanee làmb dina daan, ndax làmb spectacle moo yóbbu nit ñi. Bu ñu demee làmb yi yu bëri am na saison bi neexul. Man damay wax Ada Fass Liss Ndiago neexul. Làmb yi bëri am na neexul, neexul, amul combat, amul dara, jàpp la daanu.
Benn song la, benn song.
Mais loolu combat la.
Neexul, non.
Règlement yooyu la ñu war a arrêté.
Règlement yooyu dama bëgg wax ne que Lamb déedéet, gis nga buñ ko defee.
Ay quatre appuis. Mais quatre appuis mooy lan ci làmb?
Amul, déedéet, ma xam Li ma bëgg a wax man.
Quatre, non.
Techniquement bu lamb techniquement
Assane, wax quatre appuis dañ ko war a dindi ci làmb.
Li ma bëgg a wax mooy
Loolu du jël.
Non mais quatre appuis day mettre en danger.
Mais des fois nga tàcc sa adversaire, quatre appuis, ñu ne combat bi jeex.
Déet, quatre appuis dafa am lu ko waral de.
Exactement, dafa am lu ko waral.
Coly Faye 2.
Oui.
Voilà. Bu jóg taxaw.
Non, quatre appuis moom mbër ngay protéger quoi.
Coly Faye 2 Ousmane Diop. Coly Faye 2 Ousmane Diop.
Lamb si boppam, waa lamb la ñu mën
Rakku Liss Ndiago, Laurent Ndiago.
Waaw.
Laurent Ndiago bëriwu fi ak Tafa Gueye ñu mën a dëgg.
Du lamb.
Waaye da koo yërnu tàccu rek, waa ji quatre appuis mu jeex. Mais il faut arrêter.
Nees Youssou Ndour. Nees Youssou Ndour.
Nees Youssou Ndour.
Booy
Quatre appuis moom, quatre appuis day protéger mbër bi. Am na quatre appuis ay kii.
Non, am na
Am na bu nekk benn niveau boo xam ne nii nga def.
Mais façon quatre appuis yi nii moom il faut que ñu arrêté ko.
Waaw.
Ah, Papa Bari Bari.
Papa Bare Bare. Mais loolu mooy lan combat? Loolu day combat. Neexut. Li ma bëgg a wax mooy Déedéet, quatre appuis, non.
Neexul pour yow? Man neexul.
Xam nga.
Mais Liss.